Ok, alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Seyxana Ahmad al Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Seyxana Ahmad al Xadim.
Ñu dégloo mbooloo mi, nañ dégloo.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Seyxana Ahmad al Xadim. Sëriñ bi, man ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi ma àndal, waaw, taalibe Sëñ Tuubaa yi ma àndal, ñu tudd Daairatu Saalihiin fi xidmati xayril muqarrabin, ñu ngi ànd di sant sunu borom ci yow, di la sant sunu borom, di la sant le sunu borom, di sant borom Touba ci yow, di la sant borom Touba, di la sant le it borom Touba. Li waral cant gi nag, ndigalul Sëñ Touba rek la ñuy jëfe, ndax moo waxoon ne fa xaysuma ahsana dul ihsaani ilayka fahmadhu bila tawaani. Saa yu aji rafetal rafetalatee jëm ci yéen, ca saasa na ngeen ko sant te bu leen ko waaj. Sa itte ci sëriñ bi ak sa pësséef ci sëriñ bi ak sa bëgg sëriñ bi daf noo dimbali nun murit yépp ci lépp nag. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne 100 till bu ñu amee jëwriñi gaynde, pësséefu 100 jëwriñi gaynde, pësséefu 100 gaynde la ñuy am. Waaye 100 gaynde bu ñu amee jëwriñi till, yaafoosu 100 till la ñuy am. Jiite gi nga jiite njabootuk Sëñ Tuubaa gi, sa pësséef ci sëñ bi, sa yitte ci sëriñ bi, yóbbaale na ñun ñëpp. Ba ngay door a door liggéey bi, danga waxoon ne man Yàlla daf ma nattoo, mënumaa def lu ma xamul. Tax nga gëstu sëriñ bi ba am ci tawféex, wéy ci, wéy ci moom ba ne ñeewoo ci kenn. Ba nga àggee foofa ci sëriñ bi nag, toogoo fa, dangaa dellu si jariñ ñu ñun ñëpp, jàpp ci sunuy loxo, ñoddi ñu ba ñun ñëpp ñu am ndimbal ci Sëñ Tuubaa lu loo xam ne nattable wuñu ko. Kon loolu mooy cant gi. Teyit waxoon naa la ne la man dama gis ne borom Tuubaa daf laa liggéeyloo ci gàttandu ndaw yi jëm si ci moom, ndax li nga am ci moom dafa mel ne sax ni nga nu ko yéenee, yéene woo ko noonu sa bopp, wala boog mënoo koo weesu ci sa bopp. Am na ku wax ne ci nit Yàlla yi ne ki mat a àndal bu waxee wax ja tegtal la Yàlla, wala boog aalam rek daf lay buurloo jëm la jëm ci Yàlla. Yow nag saa yoo waxee sëñ bi rek ngay tegtale, sëñ bi rek la ñuy déggee ci sa wax, say jëfit dara du ci génn Sëñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi lay kañal Sëñ Tuubaa, di la ko sant la itam, di ñaan it ak a yalwaan sunu boroom bàyyil la fi Sëñ Tuubaa te dëral sa taxawaay ba li nga yéene ci liggéeyal ko lépp nga àggale ko fu kawe njort. Daayira bii ñu àndal nag, li ma la waxoon ne la dama fas yéene jëmale sama liggéey ci lépp luy tax sa xel dal ba tax nga mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoom ñii nag bi ma leen gisee seenub taxawaay ak seen yitte, te ñëpp di ay ndaw ñu jëm ci Sëñ Tuubaa te boolewuñ ci dara, ci laa xam ne bu essee ci yow ba nga xamee ko noonu dana dalal sa xel. Moo tax ma ñemee ànd ak ñoom ñëw ci yow. Ñoom nag ci jamonoy 2004 la mbooloo mi sosu woon. Sa sët bu baax di Sëñ Xaadim Mbàkke, moom Sëñ Mbàkke Soxna Lo, moom moo leen teete, moo leen dimbali. Tur wi ñu yor sax moo leen ko tuddee, Daairatu Saalihiin, Saalihiin fii xidmati Xayril muqarrabin muxarrabin. Moom Sëñ Xaadim moom it ku la dimbale ci liggéey bi la. Saa yu ne mi ngi soññ murit yi, di soññ jullit yi, di taxit ñu bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax fan yii rek am na ndaje moom doon def moo xam ne ay ndaw yu bari la ci boole, ñu am 15 at jëm suuf, di leen xiir ci jàng daaju mag ñi ak di mokkal xasida yi, ña ca raw mu jox leen ay neexal yu am solo. Am tànn it ay fan yoo xam ne day jaar ci mboolem jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa yi, tàmbale ko fii ci bayti, dem Njaareem, dem Poroxaan ak Naawel ak mboolem jaar-jaar yi sëñ bi, di leen nàmpatal ci ak taalibe ba noppi di leen ci xiir. Loolu lépp def na ko. Kon nag ñu ngi la koy kalaame bu baax. Ku la jàppale ci sab liggéey la. Ñoom mbooloo mii ñépp daanaka ay gone lañ. Bu dee daayira bépp mat nañ 450 nit ak 50. Ñi ciy kuréel mat nañ 200 nit yu manqué benn, muy juróom benni kuréel. Waaye kenn ku ci ay atam weesu 30 amut. Te ñoom ñëpp dañoo jaayante bàyyi seen lépp fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te loolu yow yaa wane yoon wi, yaa tax ñu man ko, yaa taxit ñu sañ ko. Kon nag ñu ngi lay delloowaat lépp. Bari na ci biir gone yi ay jàngalekat alxuraan ak ay jàngkat ak ay liggéeykat. Ndax Sëñ Tuubaa dafa am gone yu mas a ñëw ci moom, mu ne leen yéen a ngi jànga, ñu ne ko déedéet. Mu ne yéen a ngi liggéey, ñu ne déedéet. Mu ne toroxa ci topp. Ndax ndaw moom bu jàngul liggéeyul fu mu mën a jëm day torox. Ñoom nag bàyyi nañ xel loolu. Ñaar rekk a fi ne, kuy jàng ak kuy liggéey. Ñu lépp nag ñu jiital ci di wut Sëñ Tuubaa, jaare ko ci biir xasidaam yi. Am na ci biir ñoo xam ne say sët lañ. Sëñ Moustapha Mbacke mii doomi sëñ Ahmadou moom sëñ Aliou, moom moo wàccoon liggéey daaw. Waaw, waaye moom it jàmbaar lool, ci ndaw yi la bokk, waaye ku leen taxaw la, fuñ taxaw rek ma nga ci seen wet. Waaw, loolu ñu ngi la koy seereel bu baax. Waaw Mbacke, ñu ngi sant bu baax a baax tey bëgg. Waaw, te di fàttali lañ ko waxoon. Sëñ Tuubaa bégg na ci sab liggéey.
Mu ne xam nañ ne Sëriñ Tuubaa bég na ci sab liggéey.
Te loolu dong ngay wut.
Mu ne te yow loolu rek ngay wut.
Kon nag ñu ngi lay yalwaan.
Mu ne kon ñu ngi lay yalwaan.
Nga sàkkul ñi ci Sëñ Tuubaa.
Nga sàkkul ñu ci Sëñ Tuubaa.
Mu sàkkul ñi ci boroomam.
Mu sàkkul ñu ci boromam.
Mu bàyyi la fi.
Mu bàyyi la fi Mbàkke.
Waaw, ba nga àggale sab liggéey.